Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Cheikh Fall, nuyu naa la, ziar la.
Asalaamaaleykum Souley, maa lay nuyu baax a baax, di la ziar, di la ñaan Yàlla dafa la jàmm bu baax. Di nuyu suñu site bi mooy Sunu Xalaat TV. Waaw, site bi moom sama site la te gëj naa cee feeñ sax, wax dëgg Yàlla, te du yoon. Di wax waaw, di wax maa ngi nuyu ñëpp, nuyu waa site bi yëpp, di nuyu téléspectateurs yëpp, maa leen nuyu, leen ziar, leen ñaan Yàlla fa leen jàmm bu baax a baax.
Tey ñu gis seen teewaay tey fii ci arène nationale bi, nga am point de presse bi nga xam ne gars yi dañ ko woote woon pour wootee ndimbal ci Lac de Guiers. Waaye yéen tamit ngeen am mbër moo xam ne dafa nekk tamit ci tolof tolof bu mel noonu, ku ci mooy ku mel ne Albarka Kairé. La mooy teewaay bi tey?
Ok, en fait que dama fi ñëwoon pour teewaay si point de presse Lac de Guiers bi, parce que man képp ku ma xam xam ma ak mbër yi, parce que Lac de Guiers bu dul dara man dawalal naa ko muy toog nii. Lac de Guiers 1 laa àndaloon daan na écurie Waalo, xam naa ko baax a baax, ku ñàkk ñaan, ku baax, ku yaru, ku respecté doomu aadama. Mais natt suñu borom rek moo ko dal, te nag Yàlla bu dogalee nga am nattu, faaw natt bi dal la. Mais ñaan suñu borom Yàlla na ko Yàlla teggal natt bi ba mu mën a dellusiwaat ay njabootam ci barke Seydina Muhammad. Waaw, di wax tamit ne li fi gënoon nekkaat samay teewaay tamit, ginnaaw bu ma teewalee ci Lac de Guiers, Albarka Kairé moom vraiment doomu Liberté 6 la, doomu Grand Yoff la, bokk écurie Grand Yoff mbooloo. Man ma bokk ci membre Grand Yoff mbooloo yi, nekk ci dirigeant yi. Di wax tamit dama fi teewal en même temps tamit di wax ci ñaan autorité yëpp, képp koo xamante tey war nga ñu mën a jàppale ci Albarka Kairé pour mën a am liberté mu dellu si ay njabootam. Albarka yaayam daa gaañu, papam daa gaañu, barke Seydina Muhammad, ay jigéen rek la nekkal. Ma di wax tamit ne képp koo xam ne mën nga si wasu àq, parce que Lac de Guiers licence bi muy dagg, loolu la Albarka Kairé dagg. May ñaan Yàlla ni ñu ko mën a teewoo bañ bàyyi Lac de Guiers, ni ñu teewoo ko te Yàlla tax, bañ mën a libéré waale Albarka Kairé te Yàlla tax. Parce que nattu gaz, nattu problème, abal ma gaz, al ma gaz, mu rocc bégu gaz bi, xam nga, joxe ko mu am fit, nattu su am si ay maam am moor. Lii lañ ko dencee, lii tooñul kenn, jëlul àllu jàmm, deful dara. Maa ngi ñaan nag képp koo xam ne yaa ngi may dégg te Yàlla tax, soo ñu mën a dimbale ci Albarka Kairé, ñu mën koo libéré te Yàlla tax, liberté provisoire, mu dellu si ay mbokkam daal.
Moom atte nañ ko wala ba léegi atteeguñ ko?
Waaw, jàpp naa ne ba ni may waxee yow daal ci mandat dépôt lañ ko def, atte ko woon ba léegi. Waaw, ba léegi. Te xam nga tamit mandat dépôt xamu ko kañ lañ lay woo, xamu ko kañ. Loolu moo tax may ñaan rek lépp lu ñu mën a taxaw rek pour ñu mën koo. Mais nag wax dëgg Yàlla, dirigeant Grand Yoff mbooloo ñëpp ñu ngi ci, ñu ngi ci xar seen tànk ci béy, ñu ngi si, ñu ngi ñaan lépp lu ñu mën a def ba Albarka ñu mën ko libéré rek. Ci loolu lañ taxaw daal, di ñaan ndimbal daal, wax loolu moo ñu tax a jóg.
Gëm naa ne bu taxawoon tey ji mën nañ koo bàyyi.
Am naa
Ndax problème li am ndogal mën nañ koo si kii tamit ndogalu Yàlla, ndax gaz bu explosé moom, donc ne ay mort am na ci, mais tamit ndogalu Yàlla mën na cee moo ci nekk rek.
Waaw, am naa yaakaar ci loolu nga bu taxawee sax ñu bàyyi, parce que ni may waxee Grand Yoff mbooloo ñu ngi si, écurie Grand Yoff, staff yëpp ñu ngi ci. Ba am naa yaqin ne wax dëgg Yàlla bu taxawoon tey tey danañ ko bàyyi, te ya ci tànk yooyu ñu ngi ci tànk yooyu pour ñu libéré ko. Mais ñaan du doy.
Ñaan du doy.
Ñaan du doy, damay ñaan rek lu ci waay mën a defaat rek mu mën a gën a gaaw daal dina gën.
Wala ñi nga xam ne ñoom ñoo gérer wàllu atte yi. Waaw, ñaan.
Waaw, ñoonu laay ñaan rek, ñi nga xam ne ñoo gérer loi bi, wàllu atte yi, wàllu yoon, ñoom laay ñaan te Yàlla tax, niñ mën a def pour libérer Albarka Kairé rek, loolu laay ñaan te Yàlla tax. Yàlla na Yàlla def ñu libéré ko, mu delluwaat ci ay parents, delluwaat ci ay mbokkam, loolu laay ñaan.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Di la kontaane bu baax yow Soleil, vraiment kontaan naa ci yow, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Foo ma fekk nag da nga may jox sama wàccuwaay, mais man tam maa la jox sa yéeguwaay.
Sama nit nga bu baax.
Waaw, di ñaan suñu site bi tamit incha Allah Yàlla na dem ba doon ay télé télé ci barke Alxuraan. Ñu ngi koy ñaan, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, di leen wax kontaan na ci yéen, jërëjëf, merci beaucoup, jaajëf.